Déjà bugguma sax di revenir si loolu, mais man bac technique laa def. Waaw, ba pare bi ma paree, économie laa jàng, doo ko def concours CESTI. Mais li ma bëgg a wax mooy que ne tey ji dafa mel ni médecin ñëw toog fii, ñu ne ko: "Ah, yow ko defoon nga serment Hippocrate, waatoon nga ba pare. Kon mënoo ñëw ne tey ji da ngay def politique." Dafa mel ni loolu la, parce que métier, profession de foi ak sàmm sa kàddu mooy li ngay def nga bañ mu am mélange de genre.
Mais mooy li xew aussi, parce que mënuloo génn ci promotion CESTI. Mais ñu jox leen seen ay lijaasa, tàggat leen, wala promotion baa ngi nii. Loolu passé wul waat.
Waaw.
Man loolu
Waaw, moom laa wax, moo tax ma ne au même titre que le médecin mën na xëy defi politique, au même titre le journaliste mën na xëy defi politique. Et heureusement d'ailleurs que duma la première personne. Je ne suis ni le premier journaliste ni le dernier bi nga xamante ni dina.
Mais nag xam nga loolu ñun biñ ko gisee, muy yow nag, muy ñeneen, wax fa dëgg Yàlla, am na ñoo xam ni apprécié wuñu ko. Gis nañu ay doyens yoo xam ni gis xam nañu leen ci bind wala ci leneen, ñu nekk ay journalistes yu bëri yu mag, mais bi ñu gisee seen comportement ci politique, am nañu ko apprécié wul aussi.
Waaw kay, mais nag man de Yàlla xam na ne.
Da nga ci mandu woon.
Par rapport ak non seulement dama ci mandu woon. Mais saa bu ñu leen tuddee am lu ñu teg ci seen kaw, dama yàgg a wax ne ñooñu fa ñu jaar, pënd bi rek man seenuma ko. Déférence laa am ci ñoom, rendre leen hommage laa am ci ñoom, parce que koo xamante ni dafay def 30 at yoo xamante ni dafa jàngale, exercer métier bu jafe dans des conditions difficiles, mais kooku yow du fekk du da ngay te loolu dafa commencé xew léegi ci espace public. Pape Ngagne, da ngay gis koo xamante ni day tàmbali rek tey bëgg a saaga ñi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo fi nekkoon, def loo xamante ni ñoom defuñu ko. Da ngay def li ñu def ba noppi, nga doog a mën a apprécier seen œuvre. Leneen li mooy c'est des choix personnels en fait. Xam nga bi ngay defi bi nit ki di jóg di defi journalisme, tàgguwul nit ñi, dafa jàpp ne mën naa dimbali réewam nii. Tey jii man par exemple, et là la différence fondamentale mooy le journalisme est un métier. La politique, c'est pas un métier. C'est-à-dire que sama engagement mooy jël benn forme boo xamante ni tey bu ma demoon 31 juillet, ñaanuñu ko suñu borom, li ñuy ñaan Yàlla mooy mu defal ñu tawfeex ñu egg Assemblée nationale taxawal taxawal leen fa.
Bu loolu
Su loolu amul tamit, dañuy dem fàggul lu lew ci métier yi nga xamante ni suñu borom jox nañu ko.
D'accord, bu dul du nekk par exemple, kon da nga pare pour pare ci journalisme.
En tout cas bés boo xamante ni suñu borom. Li
Parce que li nga ma wax mooy fàggu ci beneen métier boo xam ne suñu borom jox na la ko.
Waaw, dama ne li xam-xam bi ñu Yàlla jox, xam nga loolu moom du deñ. Muy ci journalisme, muy
Non, c'est-à-dire dama bëgg mu leer rek quand même. Pour ñi lay déglu aussi xam ba xam da nga ni su fekkente ni li nga bëgg ci Assemblée nationale amuloo ko, da ngay dem uti beneen métier bu dul journalisme.
Waaw, xam nga politique fasuñu ci yéene dund. Parce que du suñu métier. Parce que du métier, am na nag ñu ko def métier. Waaw, mais dama ne ñun tey jii li nga xamante ni ñoo ngi koy wut di ko dagaan askan bi, muy liggéeyal ko. Foofu ci Assemblée nationale.
Su sottiwul.
Suñu ko deful foofu it, dinañ ko defee ji feneen. Mais li nga xamante ni moom la ñuy fàggoolu lew mooy xam-xam bi nga xamante ni am nañ ko, jàng nañu ko, sunu borom jox nañu ko, te am na ci jamono bu ci nekk am na ci ñoo xam dinañ ko soxla pour ñu jox leen ko, pour ñu mën ci dund. Donc man awma problème à ce niveau là. Même bu fekkee ne damay dem caajaay bàyyi sama tool sax, dinaa dem caajaay bàyyi sama tool.
D'accord. Alors Pape Djibril, ñu c'est important vraiment ñi seetaan ñu baal ñu, xaw nañu yàgg ci point boobu, mais man dama jàpp ni c'est important aussi, parce que bu fekkente ni ci lii lañ ko xamoon, gis nañ ci lii, c'est important mu expliquer ñu ay raisons. Loolu je pense que ñi lay seetaan am na ci ñoo xam ne jombul convaincre nga leen ci wàll boobu. Alors nga dugg ci affaire boo xam ne nag mooy campagne bi. Mu laaj ay moyens. Gis naa la nga ni dimbale leen ma. Voilà, ak yooyu. Ndimbal li ñëw na wala ñëwul?
Ah, li ñëw nag moom bariwul. Xam nga jamono ji daa métti. Daa jafe lool, waaye li may wax le plus souvent mooy xaalis yàggut a xew. Li xewoon mooy pas-pas ak itte. Pendant longtemps moyen d'échange yi sax troc la woon. Donc loolu moo tax ñun li ñu Waaw, donc pendant longtemps ñun li ñu jiitaloon mooy nañu am yitte d'abord.
Mooy joxe dara ñu del jox la leneen.
Waajtaay bi am yitte.
Waaw, mais xam nga loolu am na, mais terewul après def nga sa fundraising.
Waaw, maa ngi ciy ñëw.
Waaw, mais pour ñu gaaw, nga baal ma rek, parce que aussi xam nga wax ak kuy laaj wala wax kat yombul.
Léegi
te bu ma la deful noonu rek, xam naa ni Dina xaw a doy waar quoi, voilà.
voilà, exactement. Léegi bi ñu amee loolu ba noppi, tubaab dafay wax ne su fekkee ne quand tu as les moyens, tu organises. Quand tu n'as pas les moyens, on s'organise. Ñun comme amuñu moyen, dañu organiser wu. Kenn ku ci nekk am loo jël def. Ñun ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd sunu quartier général, kenn ci ñun nga xamante ni médecin la, cabinet médical am La aménagé woon ngir ñu def ko sunu quartier général. Foofu la ñu defee sunu liggéey bi ñu def yëpp, foofu lañ ko def, foofu lañ doon fanaan. Bu liggéeyee moom ba telle heure, ñu aménagé deux ou trois pièces, ñu def foofu sunu liggéey. Donc bi ñu demee ba nga xamante ni nag campagne bi ñuy dugg soxla nañ xaalis. Am na ci ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla jàppale nañ ñu ci li ñu mën. Waaye ba bërki démb bi ñuy écourter sunu voyage bi di ñibbi si waat Dakar, sunu carburant moom moo demoon daanaka ba jeex, ñu daal di dellu si waat fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Donc mais lépp loo xamante ni ñoo ngi koy soxla, ñoo ngi koy def ci kéem nu ñu ko mënee.
D'accord, léegi nga baal ma.
Loolu yi tànn Loolu yi tànn.
Non, da nga ma wax ni ma dama la laaj ci fundraising bi, nga ni ma doxul. Xaalis bi ñëwul. Du noonu la demee ah?
Am na lu ñëw.
Am na lu ñëw, ci nu mu toll?
Am na lu ñëw.
Ci nu mu toll?
Ça tourne autour de 5 millions.
5 millions.
Waaw.
D'accord. Alors Pape Djibril, est-ce que yaakaar nga nit ñi buñ la wuyuwul ci jox la seen xaalis jàppale la, dinañ la wuyu ci votel la? Jàpp nga loolu?
Waaw, dañ ñoo wuyu woon nag ci jox ñu seen parrainage, seen signature déjà. Njëkk wuyu bu njëkk mooy ñu ne am nañu yéene ngeen dem taxawal ñu. Loolu c'est une condition sine qua non. Xaalis bi am na solo, waaye du condition sine qua non pour ñu dem Assemblée nationale. Parce que li ñuy wax.
Mais attends Pape, bul ma wax loolu yooyu itam. Mënoo ma ni da nga écourter sa campagne parce que amuloo carburant. Après nga ni ma noo xaalis bi.
Waaw, moo tax ma ne, moo tax ma ne xam nga nit ñi fi mu ne dem daje ak ñoom, ndax loo xam Samba, Samba gën laa xam boppam. Campagne électorale, ñëpp xam nañ ne li ci gën mooy nga dem daje ak le maximum de Sénégalais, daje ak ñoom. Am na si ñoo xam di nga jot ci ñoom, am na ci ñoo xamante ni ci sa temps d'antenne ci campagne bi ci la ñuy jotee ci li ngay wax. Te Yàlla sunu Borom nag dimbale nañu que li ëpp ci Sénégalais yi xëy na xam nañ ñu, dégg nañ ñu, xam nañ sunu mbébét. Ñun ñoo am yéene ci campagne bi, ku nekk ñu jox la loxo, toog sa ëtt waxtaan ak yow. Waaye xëy na noonu ñu ko bëggee mënuñu ko amee noonu, ndax li tax it ñun ñoo ko tànn, Pape Ngagne, ndax tey xëy na mënoon nañoo am na ci ñoo xamante ni ba ñu fëggee seen bunt, ba ñu fëggee sunu bunt, mënoon nañoo jël seen alal wala soit ñu jaar ci yeneen pexe yi ngir jël alal joo xamante ni ëllëg dinañu tënk. Waaye dañ ne nañu jël li nga xamante ni dinañu permettre li ñu am, boole ko ak li nga xamante ni amuñu ko. Parce que liñ ci bëgg tamit mooy bés bu ñu demee Assemblée nationale, ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Li ñu bëgg mooy bés bu ñu am demee Assemblée nationale, taxaw fa taxawaay boo xamante ni dinañ.
Pape Djibril, xaalis bi nga jàpp ni mën na la tënk, da nga ciy boole xaalisu nguur gi wala ban xaalis la?
Xaalis yëpp yoo xamante nii rek dañ naan la jox naa la, abal naa la ay bët.
Non, non, xam nga sama laaj dafa leer.
xoolal fi
Su jarul wër-wër bi.
Waaw.
Dama ne ndax da nga ciy boole xaalisu nguur gi?
Mais bien sûr, xaalisu nguur soxlawuñu ko. Xaalisu Macky Sall ak ñi mu àndal yëpp soxlawuñu ko ci lii ñuy def nii. Soxlawuñu ko.
Alors Pape, mais dégg nga ñenn ñi nga xam ni peut-être am bokkuñu ak yow gis-gis, jàpp ni mais boo ngemboo Macky Sall moo la ngemb yow.
Ah, man de xaw ma lu tax Macky war maa ngemb.
Ah non, wax.
Waaw, non, dama ne non, li may wax mooy xam nga ki nga xamante ni suma Sénégalais yu bëri xam nañ ma, yàgg nañ ma suivre. May taxaw taxawaay boo xamante ni jamono bu ci nekk, muy baykat, muy nappkat, muy sàmmkat, muy ndaw ñi nga xamante ni ci ñu gën a yëkkati ci la bokk. Saa bu ñu sonnee, wax naa nguuru Sénégal ne leen li ngeen def du yoon. Saa bu ñu ko defee, wax naa ko. Ñooñu xëy na tey di ko wax, nga xam dañ ci am ñoom seen intérêt. Ñooñu démb ñoom ñoo taxawoon naan yow yaay waa ji, ndax doon naa wax ki nga xamante ni moom moo yor dëgg. Leneen li sama métier sax man permettre ma, musuma musul tax ba ma gis président Macky Sall wala ma gis ñi nga xamante ni xëy na jege nañ ko di liggéey ak moom. Dama mës a garder cette distance. Waaw, dama ko mës a garder. Benn yoon laa seen le président Macky Sall, mooy bi nga xamante ni Ousmane Tanor Dieng wàcc na liggéey ci AIBD, corps bi di ñëw, Yàlla na ko suñu Borom dolli yërmande.
Non, xam nga Pape.
Ma demoon ci. Ah, mais baal may.
Mais d'accord, mais xam nga Pape aussi, suñuy wax, nga bëgg ma wax benn gisee physique, taxul ñuy wax.
Gisuma ak moom physique, gisuma ak moom virtuel. Mus te ñi koy wax sax, non seulement ñoo ngi may tooñ, mais ñoo ngi koy tooñ ñoom, ndax mësuma recevoir ndawam, mësuma recevoir ku jóge ci Macky Sall ne ma président Macky Sall moo ma yónni. Wallahi lazim, ni de près ni de loin, jegantewuma, xamuma, duggantewuma ak ku ko jege, gisuma leen, dégguma leen. Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla mooy manquer respect, parce que Sénégal aussi gëmatuñu ndaw ñi ak seen taxawaay. Déjà en 68, ndawi Sénégal yi nga xam ne dañu jógoon taxaw, am na ci ñoo xamante ni defuñu lu dul jël leen yóbbu ci kaso bi. En 88 it, ndaw yooyu, président Abdou Diouf jaaxle woon na ci ba tudd leen une jeunesse malsaine. En 2000, Abdoulaye Wade nee woon na ndaw ñi Ñoo ma gënal milliards yu mën a jógee. Gis nga ndaw yu booloo dajaloo te ñoom ñoo ëpp ci société bi. Lu ci nekk pour man, bu ñu amee yitte ji mat sëkk, mën nañ ko.
D'accord, mais booloo boobu, ñu bëri dañ ko doon xaar sa diggante ak Ousmane Sonko, booloo ndaw ñooñu. Xam nga da nga de pour transition ñu wax loolu. Parce que.